إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax bi nu mayee nu fekkeewaat jotaay bi, di ko ñaan mu nangul nu ko. Di sant Yàlla bu baax itam ci weer wi nga xam ne moom la ñuy tàbbi nii, muy weeru Saxbaan, weer wu mag, di weer woo xam ne weeru yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Saxbaanu shahri, loolu bari na ci xadis yum rot, donte bari nay wax itam, wax ne ramadaanu shahru ummati, rajab shahrullahi, Saxbaanu shahri nag dafa rot ay yoon. Loolu kon day wane ne weeru yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye weer wi itam mën nañ ne weeru yonente bi la, ndax teraanga ji gën a rëy mooy aaya bi sunu Borom wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mooy sunu Borom wane ne moom ci moom day julli ci yonente bi, moog malaayikaam yi. Aaya boobu ci weer wi la wàcc. Weer wi itam rasulullahi daa wax ne daaka shahrun yaghfulu nnaasu anhu, weer la boo xam ne nit ñi dañ ko sàggane, dañ ko umpale itam. Xam nga nit ñi bu weeru rajab ñëwee dañuy tàmbali ay jaamu Yàlla yu bare bari di ko def, waaye bu weer wi gënee dem rek gis nga dañuy gën di néew doole, ñenn ñuy bàyyi. Fi ne ñu bari fi ne la ñuy woor ci rajab duñ ko woor ci Saxbaan, te fekk yonente bi lim daa ëpp lu mu daa woor mooy weeru Saxbaan, moom daa woor léppam sax moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon weer woowu weer wu tedd la, wu sell la, wu bari ngëneel la. Rawante ne itam sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci la feeñ ci bisu fukkeel ba ak juróom muy nisfu Saxbaan. Loolu di loo xam ni at yëpp waxtaane nañ ko, muy lu ami firnde, sëñ bi ci moom waxal ko boppam ci ay nett li jokkaloo ba àgg ca moom. Bindkat yi ci yoon itam ñi ci jot a wax ñëpp loolu lañ wax, gëstukat yi itam ñëpp loolu lañ saxal, ba ci Rawdu Rayaahiin nga xam ne ñi gën a xóotal ay gëstu ñoom it loolu lañ dem ba firndeel ko. Waaye itam guddig nisfu Saxbaan googu nag sax laa bëgg tey nu taxaw ci moom, di guddi goo xam ne gu am ngëneel la. Xam nga adduna day lu gàtt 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 te gaaw wéy, te doomu aadama li mu fiy dund lu néew a néew la, balaa yàgg lépp jeex. Sëñ mag bi dégg naa ci mujj gi ci njaaree mas naa génn kër kër ji bari lool, mu ne kër kër ji de balaa yàgg de pàkk bii dara du fi nekk, da nga fi ñëw doo fekk kenn, maanaam lépp xum ndaje lu mu xum xum rek dana tas. Noonu la adduna doxee. Waaye dundu doomu aadama daa gàtt, fi ne 100 at mënoo ko fee am moom, te fi ne feenu jëm ne ginnaaw dund gi geneen dund gi dafay dale goo xam ne yëmut fenn moom. Xaw nag boo fa bëggee am xéewal yoo xam ne du jeex mukk, faaw nga góorgóorlu. Ci biir góorgóorlu googu nag sunu borom danoo taw feexal ay bis yoo xam ne, ay jamono yoo xam ne day dolli ngëneelam, gën a feddali ay xéewalam, gën a yokk barke bi ak nangu gi nga xam ne moom lay nangu ci jamono yooyu. Ba tax na bis yi wuute, guddi yi wuute, jëmm yi wuute. Gis nañ weeru koor ku ne xam na ne maanaam sunu borom def na ci ngëneel loo xam ne defu ko ci weneen weer. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Gis nañ lu mel ne fukki fan, dégg nga, yi jiitu tabaski, juróom-ñeenti fan yooyu, wala yaalin asr wal fajri wala yaalin asr. Layaalin asr wax ne mooy fukki guddi yi nga xam ne moo jiitu bisub tabaski bi, fukki fan yi njëkk ci zil xijja, fukki fan yooyu yonent bi daa wax ne bis yooyu mooy yi gën ci at mi ci jaamu Yàlla, nga xam ne loo ci def rek Yàlla da koy nangu. Gis nañ laylatul qadr, maanaam di bis boo xam ne moom it suñu borom ci moo wax ci alxuraan ne xayru min alfi shahrin, nga xam ne kon bis yi am na ci lu suñu borom tànn. Fi ne ajjuma sëñ su yonent bi wax na ne mooy sangu bis yi, jamono yi am ñoom it ab sang, nit ñi itam am ay sang. Rasulullahi mooy sangub nit ñi, Sëriñ Tuubaa ma ko doonoon moom it doon na ko di sangub gaañ yi. Dégg nga, gis nañ bërëb yi itam noonu, yonent bi waxoon na ne Makkatal Mukarrama tey ca xaram ba boo fa jullee Maanaam rakka bu ne mook 100,000 rakka ñooy tolloo. Bu fekkee da nga ko jullee ca bërëbu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca xaram boobu, mook 1000 rakka ñooy tolloo. Maanaam moo ko gën sax la wax, afdalu min alfi salaatin, dégg nga, fii ma siwaahu illa al masjid al haram. Mi nga guddi gi itam gis nga ci mujj guddi gi noonu la gënee li des ci guddi gi yëpp, mooy sulusu guddi gi nga xam ne suñu borom da ciy wàcc di wax ala min mustaghfirin fa aghfira lahu, man yasaluni fa utiyahu, man yastaghfiruni fa aghfira lahu xatta yatlu alfajr. Loolu bisu set lay am. Waaye nag bu dee leelatu nisfu min Sa'baan, bu dee guddi gi di waaj jublu ni mu fekk 15 ci weeru baraxlu, moom suñu borom da koy def ba jant ba soo ca bëccëg ba ca topp. Loolu moo ko wutal ak ñoom. Kon am na bis boo xam ne kon mi ngi jub si, boo xam ni ci bis yi ëpp solo ci at mi la bokk, bari lool ay ngëneel ak i tawféex yu ci am. Ndax am na bis yoo xam ne tey boo ko màggalee comme Laylatul Qadr boobu ma waxoon, boo ko màggalee mel na ne 80 at nga dundal. Xam nga loolu sëñ bi lu am solo la. Loolu fi ne boo fi dundee 40 at, at mu ne nga màggal ko, xam nga loolu ay junni junni at la te seetluwoo ko. Waaw, moo tax bis yu mel noonu am solo. Te at mi boo seetloo bis boo xam ni dafa am ngëneel lu toll ne lii guddi gi am moom, wax dëgg Yàlla bëriwu ci. Fi mu ne lu mel ne bisu gàmmu, jullit ñi ñoo am ijmaa, ñoo dëppoo ci bis boobu, waaye fi ne amul xadis bu rot buy wane ne bis bi maanaam nii la demee. Boo gisee ñu wuute ci bisu gàmmu gi, looloo ko indi. Bisu Isra wal Mi'raaj itam jullit ñi ñoo ci am ijmaa, ñoo ci dëppoo, waaye amul xadis bi ne ci misaal bu ko tegtale. Waaw, moo tax bu weesoo Laylatul Qadr guddi gi mooy koo xam ne am na xadis yu ci rot. Xadis yooyu nag dafa bari ay wax, waaye xadis yu bari bari la yoo xam ne ngir dëqandoo ko lépp yombut. Tàmbale ko ci xadisu Sayyidina Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, mi nga xam ne dafa wax ne yattaliu allahu azza wa jalla ala xalqihi laylata nisfi min sha'bana fa yaghfiru wala fa yaghfira li jamii xalqihi illa li mushrikin aw musaaxinin. Mooy suñu borom day yër nee na xoli jaamam ñëpp ci guddi nisfu Sha'baan gi. Nee na bu ko defee ñëpp it lay jégal, mbindeef yëpp lay jégal ba mu des ñaar, mooy kuy bokkaale Yàlla ak dara, ku koy boole ak dara, mooy ku jàpp ne jeneen Yàlla am na rek ku bokkut ak Yàlla mi, ak musaaxin. Musaaxin mooy koo xam ni daa ëmbal ci xolam maanaam dara ab mbokkum jullitam wala bala beneen jaam. Fekkee da nga am koo noonoon wala koo meronteel wala koo xam ne ko ëmbal ci sa xol dara, yéen ñaar moom sunu borom du leen di bàyyi, moom du leen ci boole ba keroog ngeen di lijjanti seen diggante. Waaye nee na ku dul ñaar ñi sunu borom dana la jégal ci guddi googu. Xadis boobu moom salafi yi nga xam ne ñoom salafi yi képp ñooy wecc, ñooy weddi xadis yi nag. Moom ñi ma gis ñu koy weddi mooy Albani de. Albani moom nangu na xadis bii ma wax nii, xadis Seydina Muaz moom nangu na ko, moom nee na bu wér la, indi na ko ci bërëb yu bare bare ci ay téeréem, bokk na ci al silsila saxiixa, indi na ko fa, wax ne xasanun saxiix, noonu la ko waxee. Dégg nga, waaye ñi koy weddi mooy gaa yi nga xam ne ay salafi lañ, mooy Ben Baaz ak Usaymin ak kan Fawzan ak benn Jibril xaw ma Jibran waaju ñooñu donc ñoom laa gis ñu ko weddi. Ñoo xam ne dañoo xam ne guddi gi amul benn ngëneel, waaye ci jamonoy taabi'oon ya ba jamono ji, te ñoo xam nga wéeru ñoom moom, xam nga soo gisee mag ñi am na fii ci magi réew mi ñoo wala borom xam réew mi ñoo xam ne buñ masaa tudd ki sunu kilifa yu baax yi dañoo xam ne sunu magum daara la ñuy wax. Xam nga sunu magum daara mooy yow, maanaam da ngeen a bokk daara ji rek, waaye fi ne maanaam sax rëwu la. Xam nga tudd yow koo xam ne moom du sa morom ci genn wet, waaye wax sunu morom daara. Waaye gaa ñi itam xam nga ñoom sunu magi daara rek lañ, xam nga ñi moom yegguñu, xam nga ay benn Jibril nag ñoom ñi ngi dund moom, ak Fawzan Usaymin moom yeggul ba mu faatu yeggul, dégg nga waa ji itam noonu, benn baas noonu, ñooñu ay sunu maanaam ay jànkat lañ rek, jàmbar lañ nii daal, waaye maanaam am nañ jafe-jafe itam, ndax am na luñ saxal ñoom ci ay fatawa yoo xam ne amuñ ci benn dalil. Bii nag moom ay fukki fukki xadis da ci rot Yoo xam ne borom xam ne dañ ko yàgg nangu, ñoom ñu ñëw taxaw ne da nga am buñ ko nangu. Moo tax xadis boobu kon fi mu ne xadis la bu sax boo xam ni dégg nga ima Bayhaqi nga xam ne ma xaatimatul xufaas indi na ko saxal ko, ak Tabaraani ak Ibnu Hibbaan ak Ibnu Abi Asim, dégg nga, ak ñeneen ak ñeneen ñu bare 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 bari, dégg nga. Waaye boo gisee Seydina Muaaz rek nettaliwu ko, am na ñeneen ñu ko nettali. Fi ne xam naa boo déggee sax mas na bu weer bi tàmbalee fi ne ñu tàmbali ay jotaay yoo xam ne dañuy taxaw ci xadis yëpp, ndax mas na ci wax yu bare bare buñ duggoon ci asaanid yooyu dañuy gis ne ñoom lañ cay wax ni daanaka du am solo daal, te demewut noonu itam lu ci bare bare. Mi ngi waaye xëy na loolu jamono ji di ko maye. Ba tey Sayyidna Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu moom it da koo nettali. Sayyidna Abu Bakr Siddiq da koo nettali wax ne sunu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yanzilu llahu azza wa jalla ila samai dunya laylata nisfi min saaban fa yaghfira li kulli basharin wala fa yaghfiru li kulli basharin illa li rajulin mushrikin aw fi qalbihi shahna. Dégg nga, am na beneen riwaay bu wax ne fa yaghfira li kulli muminin illa al aaq wal musaahin. Nee na suñ borom day wàcc ba ci asamaan su jege si ci guddi 15 ci baraxlu gi, bu guddi nisfu Saabaan. Nee na dana jéggal mbindeef yépp ba mu des ñaar, mooy koo xam ne daa boole Yàlla ak dara, wala xolam mu am kum ci ëmbal dara, ab safaan, kum noonool wala kum jàppanteel, wala koo xam ne day dog ak bokk diggam ak ay waajuram, ku dog ay waajuram kooku du ko ci boole. Ñaan ku dul ñooñ suñu borom daana jéggal. Xadis boobu ba tey moom it moom Ibnu Hibbaan moom nettali na ko ci saxiixu Ibnu Hibbaan, wéral ko, ak Bayhaqi itam, dégg nga, ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Am nay wax moom it, wax yooyu itam borom xam yi tontu nañ ci, waaye ñooñu ñëpp ñooñu rek nettali wuñ ko ba tey. Am na keneen ku mel ne Sayyidna Abdullah ibnu Amr ibnu al-As nettali na ko wax ne yonente bi daana wax ne sallallahu alayhi wa sallam yattaliu llahu azza wa jalla ila xalqihi laylata nisfi min shaaban fa yaghfira li ibadihi illa snayni musaaxinin wa qaatili nafs. Noonu la ko nettalee Sayyidna Abdullah ibnu Amr ibnu al-As, wax ne yonente bi daana wax ne suñu borom day yër xoli jaam ñi ci guddi gi di nisfu shaaban 15 ci baraxlu. Nee na bu ko dee dana jéggal ñëpp ba mu des ñaar, ku ëmbal xol, maanaam koo xam ne daa noonoo kenn wala mu ëmbal keneen dara ci xolam, ak koo xam ne daa rey nit te tey ko, ñooñu moom du leen ci boole. Xadis boobu ba tey moom it imaamu Tirmisi nett na ko ci sunan Tirmisi ak Ahmad, imaam Ahmad ibnu Hanbal, dégg nga, ak ñeneen ak ñeneen. Ibnu Lahiata da cee ne, waaye Ibnu Lahiya moom gaa yi dañ ko yeb, waaye ku jàmbaar la woon fi ne, borom xam bu mag a mag la woon. Gis naa Usaama al Azhari mi def ci gëstu bu am solo. Fi ne mujj gi nag daa am ay daa jaawale, mujj gi daa jaawale ay mbir, di nettali dara far jaawale nettali leneen. Moo tax ñu gaa yi nekk waa ji xadisam kenn du ko jël. Xam nga loolu sëñ bi maanaam du tegtal fi ne lii, maanaam ba mu koy nettali booba xam nga maanaam booba tàmbaleegu te jaawale, xam nga mujj gi xam nga ci nga day mag, daa dem ba màggat di nettali di jaawale yenn xadis yi. Ñu ne nag kii moom xadisam, xam nga xadis moom ñoom léeg-léeg li ñuy bàyyee ab xadis lu doy waar lay doon. Waaye ba tey ñooñu rek kooku rek nettali ko. Am na keneen ci saxaaba yi ku ñuy wax Sayyidina Abu Tha'labat al-Xashani nettali na ko, nee na yonente bi daana wax ne yattaliu llahu ila ibadihi laylata nisfi min sha'ban fa yaghfira lil muminina wa yumhila alkafirina aw wa yumli alkafirina wa yadaa ahla alxiqdi bi xiqdihim xatta yadauhu. Noonu la ko nettalee. Mooy yonente bi nee na suñu borom dana yër xoli jaam ñi ci guddi gi, nee na jullit ñi gëm Yàlla ñëpp it lay jéggal, yéefar yi moom mu néggandiku leen, bàyyi leen ba xam danañ dellu ginnaaw ak danañ tuubam déet. Nee na ñi nga xam ne ñoo ëmb ci seen xol ak coxor nag, ëmbal ko keneen wala kiñaan, nee na ñooñu da leen di bàyyi ba loolu ñu génn ko seen xol mu doog leen caa boole. Xadis boobu it ba tey Bayhaqi moo ko nettali ca Shu'abul Iman, wax ne mursalun jayyid. Tabaraani indi na ko itam ci Al-Kabir, dégg nga, Haythami itam indi na ko, wax itam maanaam ñoom liñ ci sikk. Waaye Maanaam bu fekkee boobu maanaam ñoom dañoo wax ne ki ci ne ku ñuy wax Al Ahwas Ibnu Hakim moom lañ ci sikk. Waaye ba tey du xadis yooyu rek, am na yeneen saxaaba yi. Ci misaal Seydina Awf Ibnu Malik nettali na ko, nettali na moom it même xadis bi, wax ne yattaliu llahu azza wa jalla ala xalqihi laylata nisfi min shaabana fa yaxfira lahum kullahum illa li mushrikin aw musaahin. Nee na suñ borom day yër xooli jaam ñi ci guddi googu yi, jéggal ñëpp ba mu des kuy boole Yàlla ak dara ak koo xam ne daa ëmbal ab safaan mbokkam, maanaam mu am kum jàppal dara, kum noonal wala kum bàyyanteel wala koo xam ne duñ tuddante ñoom ñaar ba keroog nee na ñuy génn ci loolee. Loolu it Bazaar, al imam Bazaar moo ko nettali ak Bayhaqi ak ñeneen ak ñeneen. Dégg nga, Haysami dafa wax ne ki ñuy wax Abdurahman Ibnu Ziyad Ibnu An'am moo ci ne, nga xam ne maanaam ñu bari wax ne ñu bari ci borom xam ne dañuy wax ne kii ku wér la, am ñu ne kii wérut, ay maanaam ay waxam wérut ndax day jaawale wala day juum wala nangam. Xam nga loolu lépp moom yooyu yëpp nag mën nañ ci gën a taxaw, bis dana ñëwit ñu gën cee taxaw incha allah, ndax yi gis naa ne lu am solo la, maanaam bu ma saxal ko ni ndax day wane ne ngëneel am na ci guddi gi, te loolu bu saxee leneen da ci toppaat. Waaye ba tey ñii ñëpp buñ jàllee saxaabi yi ma wax yëpp am na ñeneen saxaabi yi ku mel ne Seydina Abu Hurayra nettali na ko ba tey, moom wax na ne yonente bi daana wax ne ida kaana laylatu nisfi min shaaban yaxfiru llahu li ibadihi illa li mushrikin aw musaaxinin. Nee na bés bi guddi gi bu ñëwee suñu borom day jéggal ñëpp ba mu des ñaar ñeem waxoon, kuy boole Yàlla ak dara ak ku ëmbal ci xolam mbokkam ab safaan. Loolu ba tey moom it imaamul Bazaar moo ko nettali ak ñeneen ak ñeneen. Dégg nga, li ci ne mooy dafa am ku fi ne ci xadis bi ñi ko nettali daa am ku ñuy wax Hisaam Ibnu Abdurahman. Hisaam yi nee na kooku dañ maanaam jotunoo xam tarjama, xamuñu kum doon. Xam nga loolu tekkiwul ne xadis bi wér, maanaam yow xamoo ko waaye maanaam ku baax la. Xam nga loolu la, maanaam xamuñu ko, jotuñoo xam kum doon. Xam nga mboolem ñu nettali xadis bi ñu ci bari dañu xam ne kii kat moo doon diw dëkk bërëb sàngam, ku wér la mbaa ku wéradi, am ci koo xam ne xamuñu kum doon. Léegi maanaam ba tey boobu ba tey du ñooñu rek ñoo ko nettali. Fi ne Seydina Abu Musa al Ashari ba tey nettali na ko, wax ne yonente bi daana wax ne inna Allaha taala la yattaliu fi laylati nisfi min shaaban fa yaxfira li jamii xalqi illa li mushrikin aw musaahin. Seydina Abu Musa al Ashari moom it xadis boobu Ibnu Maaja moo ko nettali, bokk ci borom sunan yi ak Bayhaqi ak ñeneen ak ñeneen. Moom it ba tey ni ma ko waxee xeeti sikk yu mel noonu rek la ci gaañe wax, waaye ñooñu rek du ñoo ko nettali. Soxna Aïcha ba tey nettali na ko radiyallahu anha, di soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, wax ne benn bis nee na moom xadis bu gudd la boo xam ni am na ci lenn ci xadis bi mi ngi ci Buxaari nga xam ne kenn sikku, am ci loo xam nag moom daan ñeneen ñee ko indi. Soxna Aysa nee na daa am guddi goo xam ni yonente bi daa ñëw rek ba teg ay bagaasam rek, simi mbubam rek daal di jékki-jékki génn, xaw ma fu mu dem. Nee na fiiraangeel jigéen jàpp ma, ma jàpp ne damaa dem ci yeneen kër soxna yi, ne ma génn di ko wër, fu ma dugg rek du ma ko fekk, ba dugg nag Baqiya, mooy ci armée ndakate foofu la dem. Nee na ma am kersa lool, waaw, ne ko yow de yaa ngi ci sa borom di ko jaam ak di def lu baax, man may nekk ci mbirum àdduna. Nee na yonente bi ne ma xanaa xamoo ne guddi gii mooy guddi 15 ci baraxlu. Ne ma guddi gii mooy guddi 15 ci weeru baraxlu, mooy nisfu Saabaan. Ne ko xanaa xamoo ne sunu borom di guddi gii dana gën a wàcc ba jege nit ñi, te dana ci jéggal lu toll ne kawar yi ne ci jur gi ne ci banu këlb. Banu këlb doon giir goo xam ne dañ ay sàmm lañ, bari lool ak jur lañ yor ci gàtt nag ak i xar ak i bëy ak i nag, kawar yene ci kaw gàtt yooyu yëpp lu toll ne fepp kawar yooyu suñu borom dana ko jégal ci ay bàkkaar ci nit ñi, ci jaam ñi. Xam nga suñu borom suñ bi ku baax la. Dégg nga xadis boobu imaam Ahmad moo ko nettali ak imaam Tirmisi ak Ibnu Maaja ak Ibnu Abi Shaybata ak Bayhaqi ak ñeneen. Soxna Aysa dégg nga wax ko boobu moom bëriwul jafe-jafe, waaye soxna Aysa nettaliwaat na ko itam ci geneen anam itam, dégg nga, boo xam ne dafa wax ne maanaam yonte bi bi mu delsee ba mu jógee ci Baqiya ba delsi ci kër gi ci néeg bi, taxul mu toog, daa jekkeek rek neen di julli. Dama nee na dama man xaw a for bët ba yeewu xool gisuma ko, may làmbatu ba daj ko, nga xam dafa mel ne daal fi mu sujjóot daal neen dafa mel ne koo xam daa dem ba nekkatul àdduna. Waaye nee na bi ma dégloo ma dégg ko nag muy déyaale ak boromam, Ñaan ki xëy na danañ ci ñëw. Foofu it wax na ko ca ne guddi gi suñ borom mboolem ku ko ci jéggalu mu jéggal la, ku ko ci sàkku yërmande itam mu jox la ko. Waaye ñi nga xam dañoo ëmb ci seen xol, ëmbal ci ak coxor keneen, wala ñu iñaane keneen, wala ñu jàppante kenn, wala ñu am kenn ku ñu ëmbal dara, ñooñu moom suñu borom day teg nee seen wir ba keroog ñuy lijjanti ko. Moo tax nag bis bi moom buñ ko jubee, li jëkk mat a njëkk a def mooy yow képp koo amal jafe-jafe gaaw ko woo téléphone. Xam nga bis bu mel ni xam nga maanaam day jàll, dégg nga. Te itam yonte bi waxoon na ne fii maanaam ci weer wii xadis bi mu amul sikk moom mooy xadis Abu Dawuda bi nga xam ne Seydina Usaamatu ibnu Zayd moo ko laaj ne ko yow weer wi dama gis li nga ci woor mosoo doo ko woor ci weneen weer. Mu ne ko weer wii kat zaaka shahrun yaghfulu nnaasu anhu, ne ko fiihi turfau al amalu ila rabbil alamin, ne ko jëf yi nga jëf ci at mi yëpp ci lañ koy dajale yóbbul ko suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, dégg nga, jëf yi nga jëf ci at mi yëpp ci lañ ko dajale yóbbul ko suñu, xam nga malayka yi ñoom bis bi li nga jëf danañ ko yóbbul suñu borom. Yataaqabuuna fiikum malaikatun bi layli wa nahaar, ni ko yonte bi waxe. Waaye ay bis gi itam li nga def bu altine dañ ko yóbbu, bu alxamesee dañ ko yóbbu. At mi nag li nga fi def lépp ci bis bi nisfu Saabaan ak ci weer wi ci lañ ko dajale yóbbul ko suñu borom. Waaye li nga fi nar a defaat lépp it, li fi Yàlla nar a dogal lépp ci at mi ci bis boobu lañ ko dogal. Mooy ñi fi nar a faatoog, ñi fi wërsëg yi nga fi nar a am ak loolu lépp it yonte bee ko wax ci ay xadis yu bare bare yoo xam ne bu jotaay amoon dañ ko indi yëpp. Léegi nag da wute bi mooy nu mu dem ak laylatul xadar. Daa am ñoo xam ne guddi gii la ñuy dogal lépp, laylatul xadar nag lañ koy wéyal. Am na sax xadis bi wax ne laylatul xadar la ñuy jox malaayika yi nga xam ne ñooy war a lijjanti mbir moomu ak dogal yooyu, lañ leen di jox kayit yi nag ñoo xam ne lii lañ war a liggéey ci at mi. Dégg nga, kon bis bi moom bu jubee moom li nga war a njëkk a def mooy yow képp koo xam ne am nga moom jafe-jafe, yow moom jéggal ko. Boo ko jéggalee ba noppi woo ko téléphone moom baalu ko àq. Léegi moom nag bu ko jàppee yow moom diggam ak borom la, yow moom bu àggee ci guddi gi ñu mën laa jéggal, ndax xamoo da nga fi def ba déwénam déddi, xamoo ba xam moom yow déwén dana fekkam déet. Ba tey kon xadis kon noonu la. Ba tey mënoon naa ci wax yeneen saxaaba yi bari fi ne Seydina Usmaan ibnu Abil Aas nettali na ko xadis bii nii, wax ne yonente bi daan wax ne ida kaana laylatu nisfi min saaban fa ida munaadin hal min mustaghfirin fa aghfira lah, hal min sa'ilin fa utiyahu, fala yasalu ahadun illa utiya illa zaniyat bi farjiha aw mushrik. Nee na guddi gi bu ñëwee suñu borom day yabal malaaka moo xam day woote di wax ne ana ku bëgg njëggal suñu borom jéggal la, boo laajee rek mu jox la, ana kuy ñaan dara rek lu bëgg lu waay bëgg rek na nga ko ñaan tey ji suñu borom defal la ko. Nee na guddi googu lu ci waay ñaan suñu borom noonu la ko jox, ba mu des nag kuy am njaalokat. Nee na kuy njaalo moom suñu borom ak ñaan da ko tegal ndee ba mu génn ci mbir moomee, ak koo xam ni day boole Yàlla ak dara. Ba tey Seydina Kasiir ibnu Murrata ab taabii la moom, xadis bi xadis mursal la boo xam ne moom waxut ku ko nettali, maanaam waxut saxaabi yi ba mu jëlee, waaye moom it ba tey moom wax na ne fii laylati nisfi min Sha'baan yaghfirullahu azza wa jalla li ahli al ardi illa li mushrikin aw musaaxinin. Xadis bi imam Ibnu Abi Shaybata nettali ak Abdurazaq ak Bayhaqi ak ñeneen ak ñeneen. Muy dem rek Seydina Ali ibnu Abi Talib nag moom it nettali na xadis boo xam ni moom lañ gën a bari lu ñuy wax. Xadis boobu nag moom la ñi ma waxoon, gaa yi ma wax ne dañuy weddi xadis, ñoom moom lañ gën a mën a weddi moom it. Waaye xadis bi dégg nga moom dafa bari ay wet ak nu mu dikkee, ndax ñi ko nettali ci borom maanaam borom xam-xam bi dañoo bari. Mooy xadis Seydina Aliyu bi, xam nga Seydina Aliyu rek maanaam buñ ko waxee dafa am lu muy taxawee. Seydina Aliyu xam nga niñ ko xamee ginnaaw yonente bi dafa diggam ak dégg nga nawaasib yi, loolu suñu lu mat a bàyyi xel la. Fi ne Seydina Ali am na 80 at ci jamono yi ginnaaw bi mu fi jógee, am na 80 at ginnaaw yoo xam ni mboolem imaam yi ci adduna, maanaam réew jullit ñëpp, ku ci xutba ba noppi booy jeexal da nga koy rëbb wax ci moom lu kenn mënta dégg doo ko jeexal sa xutba. Fi ne loolu Seydina Umar ibn Abdul Aziz moo ko fi jëlee, xam nga wax ne kuy jeexal bul jeexaleeti loolu.
Wala xam-xam loolu da ngay xam ne rek kon jafe-jafe la. Jafe-jafe. Waaye Seydina Ali moom dafa wax ne yonente bi ci moom moo wax ne ida kanat laylatu nisfi min saabana fa qumu laylaha wa suumu nahaaraha fa inna Allaha taala yanzilu fiha li gurubi shamsi ila samai dunya fa yaqulu ala min mustaghfirin fa aghfira lah, ala mustarziqun fa arzuqahu, ala mubtalan fa uaafiyahu, ala kaza ala kaza xata yatlu alfajru. Nee na bu 15 fan ci weeru saabaan bu ñëwee, guddi ga na ngeen ko dundal te woor bëccëg ba, ndax kat suñu borom dana wàcc ba jege mbindeef yi ba ci asamaanu suuf si, muy wax ne ana ku bëgg njéggal ma jox ko ko, ana ku bëgg wërsëg ma jox ko ko, ana ku ami nattu ma teggil ko ko may ko jàmm, ana ku bëgg nangam ma jox ko, ana ku nee na ba fajar fenk. Xadis boobu dégg nga Abdurazaq nettali na ko, mooy Cheikhul Buxaari borom musannaf bi. Ibnu Maaja nettali na ko ci fii sunanihi, moom lafzu bii la ci indi. Bayhaqi noonu nettali na ko dégg nga ci Fadailul Awqaat. Alxaafizul Iraqi itam wax na ci ay wax, ak Ibnu Rajab ak ñeneen ak ñeneen. Ki ñëw Ibnu Abi Sabrata moom lañ ci sikk, nga xam ne ñoom dañuy jàpp ne ay waxam am na jafe-jafe. Ibnu Abi Sabrata nag ab faqih la woon, ab qaadi la woon itam, qaadi la woon ca Makkatal Mukarrama, qaadi la woon ca Makkatal Mukarrama. Su ne léeg-léeg ci jamono yu njëkk yooyu fi nit dana bokk ci nguur, nguur ga doy waar, wala bopp nguur ba ak ña ko jiite xaw a doy waar, ñu maase la ñëpp ne kenn bokk ci. Xam nga loolu day am, nga xam ne ku bokk ci nguur geeg ña yilif ak ña leen di atteel ak ñëpp dama ñoom soobu leen ci genn gaal. Fi ne masay bi loolu da ci am. Fi ne day fi ne chiites yi, Ibnu Hajar wax na ko, chiites yi boo xam ne chiites yi ñëpp la ñuy jam fi ne ci xadis. Ab chiites yi bu net la xadis kenn du ko nangu, ab qadar yi noonu, keneen noonu. Fekk ñoom mën ngaa nekk chiites yi teewul nga baax te ragal Yàlla, gën a ragal Yàlla sax ñi ñuy jàppe ahlu sunna fi ne. Loolu fi ne yu sew sew yooyu daal gis naa lu mat a bàyyi xel la ci xadis yi. Kon jëmmi guddi gi moom xadis yii nii te mënoon naa ci waxaat yeneen yu bare bare yoo xam dana ñëw insha allah. Bu àndee day wane ne guddi gi dégg nga guddi gu am ngëneel la. Yonente bi lu mën a xew rek wax na ci ay wax ne suñ borom dana ci gën a wàcc ba jege nit ñi, te dana ci gën a yokk dégg nga ñi muy jéggal ak ñi muy yërëm ak barkeem itam, te lu ci waay ñaan ñu jox la ko. Dégg nga gis nga baari ñëw la yanzilu ak yattali'u, day yër itam xooli jaam ñi, nga xam ne am na ñenn nit rek ñoo xam ni moom dégg nga suñu borom du leen ci boole, waaye ñu dul ñooñu suñu borom du leen ci boole. Rawatina itam xadis yu bare bari dafa rot di wax ne hadihi laylatu, ci misaal soxna Aysa radiyallahu anha bu Bayhaqi nettali na ci ad-da'awaat, kitaabu da'awaat, wax ne soxna Aysa nee na yonte bi daana wax ne guddi gii fi hadihi laylati yuktabu kullu mawludin wa haalikin min bani adama wa fiha turfau amaluhum wa tunzalu arzaquhum. Xadis bi am nay wax, waaye dafa wax ne guddi gi ci lañuy képp ku war a gane àdduna ci at mi ci lañ koy bind, képp ku war a am wërsëg woo war a am ak ku nar a faatu, yooyu yëpp ci guddi googu lañ koy dogal. Xam nga yonte bi da xadis ba mu njëkk a wax, xadisu Usaama ibn Zayd, dafa wax ne li tax ma koy woor mooy dama bëgg bu ñuy yëkkati samay jëf di ko wane ji fekk ma ci koor, fekk ma ci koor, sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga kon yooyu yëpp bu àndee day wane ne maanaam guddi gii nu jëm daal guddi gu am ngëneel la, gu bari ay ngëneel la itam. Xadis yi am na lu ci mat a xam, mooy xadisu daif bu ñu ko waxee bokkut ak xadis boo xam ni mawdu. Xadis daif fekkut bu wérut. Xadis daif bu ñu ko waxee ñun dañ jàpp ne mooy bu wérut. Xadisu daif mooy boo xam ni maanaam am nag doyadi, aggul ci wér, waaye aggul te itam ci mawdu itam. Xam nga ci misaal bu ñu doon 10 boo ko amee am nga xadis bu wér a wér, loolu moom mooy xadis mutawaatir. Yooyu xadis yi boo ko doon wàññi ay benn benn lañ, bëriwul. Xadisu ahad moo ëpp ci xadis yi. Xadis yi ëpp juróom-ñett la ñuy am point, nga xam duñ àggal 10. Xadis yëpp daanaka yi ñuy jaamoo Yàlla yëpp juróom-ñeent la ñu am, maanaam àgguñ ci 100% wér. Léegi nag xadis daif mooy boo xam ne am na juróom, juróom benn, juróom ñaar, nga xam ne maanaam mboolem li xadis bu wér lépp ci ay sart ak i tegtal amu ko. Xam nga xadis boobu dañoo teg ay tegtal yoo xam ni dañ ne xadis bu ci jaar ba jàll rek jàpp nañ ne bi wér na. Fi ne man xadis mën na ci jaar ba jàll te fekk wérul.
Mën na cee jaar bañ a jaar it te fekk wér na. Xam nga loolu day am. Moo tax hadis ay nattukaay la yoo xam ne ginnaaw lu yàgg, ginnaaw yonent bi lu yàgg yàgg lañ ko doog a tëral di ci natte. Yàlla def na itam ñu sàmmee ci lu bare bari ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi gi nag am na yu bare bari yuñ ci def yoo xam ni la ci gën a fës mooy ñaan yi ci rot. Am na ñaan goo xam ni gu siiw la, sëriñ bi way na ko. Ñaan googi yallaahu dal manni alladi laysa yuman, mooy xasida gi tàmbale foofu. Ñaan googu moom lañ ci ñaan. Ñaan googu nag cosaan li mel na ne Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud lañ wax ne ci la jóge. Am na ñoo xam ne yonente bi ci la jóge sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud ci la jóge. Am na ñoo xam ne Sayyiduna Omar it nettali nañ ko ay riwayat yoo xam ne day wax ñaan googu. Moo la xam ne ñaan gi mel na ne saxaaba yi moom xamoon nañ ko. Dégg nga, sëñ bu mag bi nag da ko way. Waaw, mooy yaa dal manni falaa yumannu alayhi, yaa dal jalaali wal ikraam, yaa dal tawli. Sëñ moom way na ko, yallaahu dal manni alladi laysa yuman. Xasida gi tàmbalee foofu, xëy na ñu bari dañ ko xam. Kon fi may jeexal rek daanaka xëy na bu fekkee am nañu ay laaj ñu matale ko, mooy ci jamono taabi'oon yi daal, gàttal gi mooy jamono taabi'oon yi ci lañ tàmbalee màggal guddi goog yi. Loolu Ibnu Rajab Alhambali ci Lataiful Maarif indi na ci lu yaatu yaatu, wax leeral ci yu bare bare, wax ne taabi'oon yi di rawatina ña dëkkoon Saam ñoom dañ ko daa màggal. Dañ ci am wuute nag, ñii dañ ne mënees na ko def ci biir mbooloo, te loolu ñu bari moom lañ wax. Waaw, am ñu ne nag li gën mooy nga def ko yow képp ci sa néegu bopp. Loolu mooy wute bi. Waaye ña ko daa màggal ku mel ne Xaalid ibnu Maadaan ak Makxuul ak Luqmaan ibnu Amir, ñooñu ñëpp dañ ko fonkoon daa ko màggal. Waaye ginnaaw bi la waa Basra, borom xam-xam Basra yi ak jaamukat Yàlla nekk foofu, ñoom it di ko màggal. Waa Xijaas nag ñoom dañ cee taxawlu woon. Bu ko dee ñi ko fonk nag di ko màggal ñoom, ni ma ko waxee ñaari xaaj lañ. Am na ñoo xam ne dañ moom bu ñëwee dañuy sol yére yi dañ gën a fonk, dégg nga, xeeñ loj ko lañ dem ci jàkka ja fanaane ko fa dundal ànd koog mbooloo mi. Ñooñu ku mel ne Ishaq ibnu Rahawayhi, Ishaq ibnu Rahawayhi mooy sëriñu Buxaari, mu fi ne ci ñooñu la àndal, ci ñi koy màggal googi la àndal. Am nag ñoo xam ne moom liñ gën a jàpp mooy kenn ku defe ko sa kër. Ku mel ne Awzaa'i, imaam Awzaa'i ci loolu la ànd, dégg nga. Mi ngoog. Bu ko dee guddi gi googu itam ànd nga ne loolu lépp dafa am yeneen yu bari ci xew ci bis boobu, mooy maanaam fi ne xibla gi xam ngeen ni ci lañ ko wëlbati, ndax jullit ñi bañ jógee Makka ñëw Madina dañ daa jublu fi ñuy wax Baytul Muqaddas ca Quds ca Palestine. Waaye ci bis boobu yi la suñ borom digal yonente bi, dégg nga, ñuy tàmbali di jublu, di julli, di jublu Kaaba ga ca Makkatul Mukarrama. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka satra al masjid al haram. Ak lu mel ne xaru weer wi itam wér na ne ci la amee, dégg nga, ak yeneen yu bare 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 bare. Guddi la goo xam daal bari na ay tur fi ne, bari na ay tur sax fi ne, tur yu bare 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 yoo xam ne dañ ko koy tuddee. Waaye nag li ma ko waxoon léegi rek, li ci gën a rëy daal mooy feeñuk sëriñ bu mag bi ci la feeñ. Loolu mooy li ci gën a rëy. Boo gisee nu koy saxalit, maanaam sëriñ bu mag bi moom naka jëkk moom boo xamutoon bis bu mu feeñit Da nga xam ne bis moom feeñ moom du doon bis bu ordinaire comme bis bi rek. Waaw, moom bis lay doon boo xam ne moom bis bu rëy lay doon. Rawatina bis bi maanaam nit Yàlla yëpp dañ ko yàgg di màggal, ni ma ko wax ca taabi'oon ya ba jamono ji suufiyaan kay tariixa suufa yëpp koy màggal moom, adduna sépp koy màggal fi ne nii. Waaw, adduna sépp ñoo koy màggal. Ndax dafa am ci biir ñaanu nisfu Saabaan gi dafa am tëjal lii boo xam ne borom xam nit Yàlla yi dañuy yàgg wax ne ci da ciy am. Cheikh Maal Ayne ni xam nga ba mu indee ñaanu nisfu Saabaan da ca yokk ilahi bi tajallil azami fi nisfi. Sëñ bi xam nga ba mu koy way wax ne rabbi bi xurmati tajallil azami fi nisfi min shaabanina al mukarrami an naksifan min al bala ma na'lamu bil fadli wal manni wa ma la na'lamu. Loolu mi ngi ci xasida googu moo waxoon yallahu dal manni alladi laysa yu man alayhi judliya bi yaasin bi minan. Nga xam ne moom sëñ bi da cee way ñaan ko, nga xam ne moom xasida googu mat a jàngale ci guddi googu yi. Waaw, tajallil azam nag mooy leer suñu borom gu muy sotti ci guddi googu yi ak ci bis boobu, fenkat gu muy def, tajalli bu muy def boo xam ne bu rëy lay doon ba àgg ci nit Yàlla yëpp di ñaan ci barkeb tajalli boobu. Loolu kon tajalli boobu nag moom kenn ku ne mën nga, kenn mënta xam lu mu doon dëgg-dëgg, waaye tajalli bi gën a rëy daal mooy feeñu sëñ bi ci bis boobu. Waaw, loolu moom tajalli la boo xam ne dara gënu ko rëy. Sëñ Tuubaa leeru kese la woon. Waaw, kon yooyu moo doon liñ ci bëggoon wax. Mel na ne waaw, ñaareel bi itam boo gisee Daarul Muxti ñoom dañ ci am ab cër, ndax Sëñ Tuubaa ci la daje woon nag borom Daarul Muxti ci bis boobu ba mu ñibbisee, nga xam ne mooy ñibbisi Sëñ Tuubaa itam dañ ko ci màggalaale. Ñibbisi Sëñ Tuubaa ca géej ga dañ ko ci màggalaale, te ñibbisi ga moom ci la xéewalu adduna ak alaaxira aju. Waaw, ndax bu ñibbisi wutoon moom dara du sotti. Waaye ba mu ñibbisee nag ci la lépp jag, ci la indaale itam xéewal yoo xam ne ba léegi si ci lañuy xéewlu te jeexagut, te du jeex mukk itam. Te moom ci moom sax fi ne tukki bi bu ko masaa fàttaliku, dégg naa ba mag ñi di yéemu ak di mettitlu xew-xew ya ca am ak mettit ya, day wax ne lu mën a xew moom mënutoon a ñàkk. Fi ne tukki bu amutoon dara du sotti. Waaw, moo tax kon ij'al ruju'i ila qawmi saadatana saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Mi ngo wax xoolal boo xam lu am. Waaw, mi ngo kon loolu mooy gàttal gi. Guddi goo daal guddi gu am solo la. Ñaar bi itam du guddi waa fenn, maanaam guddi murit yëpp la, ak jullit ñëpp, ak sufiyanke yëpp, ak nit ñu baax ñëpp. Ku am fulla doo ko bàyyi kenn. Ku am fulla doo ko bàyyi kenn, ndax kenn moomu ko. Sëñ Tuubaa ñëpp ko bokk. Sëñ Tuubaa ab gox moomu ko, ay dëkk moomu ko, ay nit moomuñu ko, kenn moomu ko. Yàlla ci moom moo ko wàcce muy xéwalu jaam ñëpp. Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha. Loolu la baabul Cheikh di wax. Waaw, nee na xéwal la gu Yàlla wàcce baaxee ko jaam ñëpp, kenn gënu ca yay kenn itam. Waaw, boo gisee Sëñ Tuubaa fi ne ba léegi da nga adduna si xamaguñ ko, mooy dafa am ñu ko bëgg a moom. Lu may digal suñu mbokk Mbàkke Mbàkke, xam nga dañ ko def seen yëfi bopp. Boo ñëwee ci Kajoor ak Bawol it moom ñu def ko seen yëfi bopp, nga xam ne day mel ne wolof yi bëgg ko def seen yëfi bopp, fekk moom du yëfi wolof, du mbirum Kajoor ak Bawol itam, du mbirum ay Mbàkke Mbàkke mbaa ñu sant Buso. Maanaam xéewalu suñu borom la, ni ko Cheikh Sidi waxee, baabul Cheikh Sidi, Cheikh Ahmadu ni'matun awla haadi alxalaiqa kullaha mawlaha. Waaw, moom ci moom daana wax ne ñi mu bokkal daana wax ne ku ci itam, ndax ci mujjam xam nga daa am ñoo xam ne yoo xam ne mag ñi daal dañ ko nettali, koo xam ne day mbokkum sëñ bi am kum joteel, waaja mer nag ne ko yow da nga ma bëgg a wan ne rek li ngay mbokkum sëñ bee tax, waaye li nga war a xam mooy sëñ moom bokkut ak kenn dara. Waaw, sëñ bi bokkut ak kenn dara. Loolu nag coow la bañ ko waxee ba ak sëñ bi, sëñ bi dana ne ñi koy wax dama bokkut ak ñoom dara rek moo tax ñu ne sëñ bi bokkut ak kenn dara. Waaye xam nga ku bokk sëñ bi dara moom doo wax ne sëñ bi bokkut ak kenn dara, waaye nag da caa teg ne da ngeen xam ne kenn ku ne itam lam baax la rek laa bokk ak moom. Waaw, Te daa am ñaari xeeti doom, daana wax doo wala dul qalbi ak wala dul sulbi. Wala dul sulbi nee na yarisul maala, wala dul qalbi yarisul xaal. Nee na daa am doomi xol ak doomi ndigg. Nee na doomi ndigg mooy donn alal yi saahir ji, photo yeeg tapp yeeg yii nii. Waaye neen doomi xol mooy donn sa xaal, mooy donn sa batin. Ba tax na boo gisee njabootu goom gi sax ñoom seenu njure dañ ko jaay jënde ko ak maanaam jaayanteeg moom, def li ñëpp def, jaar fi ñëpp jàpp. Loolee nag du mbirum ab gox, du mbirum Sénégal, du mbirum Afrique, du mbirum nit ku ñuul, nit ku weex, adduna sépp ko bokk, ñëpp ko mën a jariñoo itam. Waaw, daa jot itam ñu xamee ko noonu. Bu ko defee nag maanaam bisam bi itam di bis boo xam ne ni nga xamee ne yonente bi bis ba mu wàcc ba mu feeñ mooy bisub mawlid, xam nga mawlid nabi, bisub gàmmu. Maanaam Sëñ Tuubaa nee na moom mooy bis bi gën ci at mi, moom guddi gi gën ci at mi mooy guddi googee del. Waaw, te nee na weer wa itam moo gën ci weer yi, faaqa nu mu ko waxee bi mawlidi alladi bada mashhura, maanaam wax ne maanaam faaqa nu ko bayit ba defee, maanaam nee na weeru rabi moo gën ci weer yëpp, te li ko waral mooy yonente bi da caa feeñ. Moo tax itam weer wi itam noonu yi la demee, feeñ gi mu feeñit da ko jox geneen ngëneel. Te am na ñeneen itam lu mel ne Seydina Xuseenu, fi ne nii ñu baax ñu mag ña ak saxaaba yi kenn laaj xam ko ci feeñ mooy Seydina Xuseenu, Xuseenu Ibnu Abi Ibnu Ali Ibnu Abi Talib rek moom laa gis ne ci la feeñ moom it ci weer wi. Seydina Xuseenu yonte bi waxoon na ne Xuseenu minni wa ana min Xuseyn. Wax ju lënt ci loo xam ne maanaam wax ji leer na nañ, waaye du ñëpp ko mën a dégg laa bëgg a wax. Xuseenu minni moom ñëpp xam nañ lu muy tekki, waaye wa ana min Xuseyn, man Xuseyn ci man la jóge bàyyi ko ci man, waaye man it ci moom laa jóge bàyyi ko ci moom. Xam nga ko kenn lu xor mu ngoog, waaye kooku it ci la feeñ. Waaw, borom Daaru Muxti ci la génn àdduna moom, borom Daaru Muxti ci la génn àdduna, dégg nga, ak sëñ Masamba mu baax ma ci la génn àdduna, ak sëñ Daamu Abdurahmaan doo yaakaar naa ci la génn àdduna, ak sëñ Mor Absa Lo bu ma jumut moom it ci la génn àdduna. Ñoom ñett ñi sëñ bee leen waxoon ne moom yéene tegaloo, yéen noonu ngeen demee. Am na ku ma dégg niñ koy nettalee nee na maanaam mbooloo dara bind jamaa bi firi boole na jim gi xam nga mooy Cerno, mu ne ko yaay njëkk a dem, mim gi mooy Mor Absa Lo, mu ne ko yaay njëkk a dem, ayin gi mooy Abdourahman, da Abdourahman mu ne ko yow yaa ci topp. Waaye noonu de sëñ borom dara moo tudd yaakaar naa maanaam le 26 loo dema, sëñ Mor Absa moom le 27 ba la dem moom. Kee moom ci ay bis ga génn ko moom sëñ Abdourahman la. Ñu nga kon dal loolu moo doon jotaay bi, noo ngi jégalu bu baax ci yeex gee tàmbali ak kii bi, xam naa fekkee am na laaj nu mottale ko incha allahu taala, te ñaan Yàlla luñ ci def rek Yàlla nangu ko, Yàlla def it mboolem ñi koy màggal ñëpp ak fuñ ko mën a màggale, Yàlla def ci tawfeex ba lépp lu ci waay def rek Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla jaare ci jéggal na suñu bàkkaar yëpp, te wàccel nu yërmandeem, te sàmmal na suñuy xol, dox suñu diggante mboolem luy lore ak luy gàllankoore ak luy fabbee ak luy yàqu dox ak luy xajamal pas-pas, te def na nuy jaam yam gën a gërëm, booleen ci jaam yam gën a gërëm, booleen ci itam ñi gën a rafet, dégg nga, ak taalibe bi ak pas-pas ci sëriñ bi, te boole nag sëriñ bi te dara bañ noo teqaleeg moom, dara jël Sëriñ Tuubaa. Bismillah. Kon xam naa bu fekkee am na laaj ma na ko motalee.
Li may laaj mooy maanaam ndax guddi gi mooy guddi gi jiitu màggal gi wala guddi màggal gi ba ci guddi gi, ndax dafa ñoo xam ne maanaam guddi gi jiitu màggal gi dañ koy kii te daa mel ni guddi googu.
Waaw.
Guddi gi topp ci màggal gi dañ koy dundal.
Dañ koy dundal.
Ndax noonu la wala ba guddi gi la
Guddi gum ci doon, maanaam guddi gi buñ ne suba la màggal gi moom, xam nga fii moom bëccëg bi la ñuy màggal, xam nga bëccëg bi la ñuy màggal ndax ci la borom Daaru Muxti ak sëñ bi feeñ maanaam daje woon. Waaye guddi ga ko jiitu nag borom xam-xam yeeg adduna beeg ñëpp moom la ñuy màggal. Waaye am na borom xam-xam yi nag ak nit Yàlla ñuy wax ne ñaari guddi yi ko séq yëpp ci la bokk. Am na ñuy wax loolu, ñaari maanaam guddi gi jiitu 15 ak ga ca toppaat. Xam nga 15 mooy li digale weer bi rek, li nga xam ne moo xaajale weer wi. Léegi bis bi moom ca day bokk ci 15 yee, mu des yeneen 15 yoo xam ne moo ci des. Léegi nag guddi gi nga xam ne moo jeexal gee ak gi tàmbali gi, ñaar yëpp am na ñu ne ci la bokk. Teewul nag gii moom buñ ne suba la moom, buñ ne suba la màggal gi fii Googu mooy guddi gi nga xam ne moom ci la ñuy jàng Yaasin yeeg ci la ñuy def li ñuy def lépp, mooy guddi gi 15 moom. Googu mooy 15 moom, googu mooy gi ñuy màggal dëgg-dëgg. Waaye xam nga noonu bëccëg bi dañuy màggal, waaye teewul xam nga guddi ga ci toppaale dañ ko ci boole. Waaye loolu gis naa, yaakaar naa ko kenn ñenn ci borom xam yi wax ne ñaari guddi yëpp dugg nañ ci. Am na fu ma gis lu mel noonu.
Nga xam moom ci la xadis yi ñëw.
Xadis yi moom 15 la, guddi nisfu Saabaan, nisfu guddi 15 la wax.
Mooy guddi gi jiitu ci màggal.
Guddi 15 nag gu googu da la ko ñëpp jàppee, maanaam buñ ne suba la màggal, buñ ne suba la màggal, guddi googu la ko ñëpp jàppee. Xadis moom guddi ak nisfu min Saabaan la wax, 15. Xadis yi yooyu moom foofu yooyu la wax. Guddi googu daal moom la ñëpp màggal, mooy buñ ne suba la, googu moom mooy guddi gi moom. Waaye ga ca toppit am nañu ko ci laafaale. Maanaam li baax mooy ñaar, maanaam xam nga bu dee fii moom dañuy màggal bëccëg bi boole ci guddi ga ca topp. Seet nga ne mu wax bëccëg bi la ñuy màggal. Fi ne bu dee lu mel ne Kazu Rajab, ñoom guddi gi la ñuy màggal. Fi ne tey boo gisee bis ba bis buñ ne suba la, xam nga 27 yi, fi ne buñ Kazu Rajab ba ci suba ga lay doon, xam nga xam ne moom la ñuy woor. Seet nga ne mu wax ñoom guddi ga la ñuy dàkk.
Kon guddi gi lañ bëgg a dàkk waaye
Waaw, bu dee noonu fii nag daa mel ñoom bëccëg bi lañ doon dàkk, nga xam ne guddi gi weesu na ba noppi.
nga xam ne ñoom guddi gi la ñuy dàkk, mais bëccëg gi lañ koy tàmbali.
Kan noonu am ñële Kazu Rajab ñoom guddi ga la ñuy dàkk, waaye xam nga guddi boo koy waajal xam nga bëccëg gi la ci duggaale, xam nga loolu moo indi guddi bëccëg bi.
Kazu Rajab, Kazu Rajab. Mu ne ci ñoom bëccëg gi la ñuy dàkk waaye.
Waaw, guddi gi nag de maa nga ca toppaat daa cee far dugg, waaye gii ko jiitu nag moom mooy guddi gi moom, guddi gi ñuy màggal moom mooy guddi gi jiitu moom. Teewul nag gis naa lenn ci borom xam-xam ni ma ko waxee, wala nit Yàlla yi ku wax ne ñaari guddi yëpp mën na ci tabbi. Léegi nga xam ne ajjuma xam nga day wax ne ku ci faatu loolu ñu ci diggee ne maanaam malaayka duñ la laaj, am na ñoo xam ne ñaari guddi yëpp tabbi na ci, maanaam guddi buñ nee suba la ajjuma ak guddi gaaw gi, am na ñu wax loolu. Waaye nag guddi gi gën a wér nag mooy guddi ajjuma, buñ nee suba la ajjuma, kooku mooy gën a wér moom.
Amoon na benn soññee daal ci taxawaayu njàngam Alxuraan xasida ci bis bee guddi gi.
Waaw,
Waaw, ko soññee ci daal.
déet loolu moom sëñ mooy màggal gi moom, màggal kay ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla moom du moom maanaam waxuñu nga nekk fi wër rek ak lekk ak naan. Xam nga màggal moom noonu daa am meneen maanaa. Màggal daa mel ne moom bu ñu koy def léegi mooy nga ñëw ñu teg xéewal yi, bu ko dee kenn lu ne ñu séddale ko, ñu ne ah màggal gi neex na. Waaye xam nga loolu moom xëy na ci ak wet la mënta ñàkk muy bernde yi. Waaye sëñ Fallu Mbakke mu baax ma nga xam ne moom daa joxe yoon moom, sëñ Fallu Mbakke ma nga xam ne moo njëkk a woote màggal Tuubaa da caa joxe aw yoon. Wax moom dafa wax ne nañ koy defee mooy jàng Alxuraan la ci jiital ak tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yépp, waaye mu waxaat nag ak jàng xasida nag da ko ci sette, teg ci ak jokkuk mbokk ak siyaare gaa yu baax yi ñi ci kaw suuf ak ñi ne ci biir suuf. Loolu rek mooy màggal. Jàng Alxuraan moom moo ci jiitu. Fi ne seen laat ma nga xam ne moom xam nga bu ba mu toogee xalifa dane woon murit bu ne bu màggal gi jub see na kenn ku ne jàng ñaari kaamil, benn bi nga def ko addee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, benn bi nga def ko addee Sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou ba mu ñëwee da ci yokk beneen kaamil ne nañ ko koy fasal moom xalifa bi, mu ñetti kaamil. Noonu lañ ko daa màggale. Fii ne gis nga jamono yi moom dañuy jàng rek di wéy, nga xam ne te ay junni junni kaamil lañuy jàng te njàng mi du dog. Xasida itam moom daa bokk ci màggal gi moom niñ koy màggale. Kenn ku ne war nga am doo ko xasida, rawatina weer wi moom day weeru julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day weeru dégg nga asalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam guddi yi moom ëpp naa neenal, waxuma la ak mooy Yàlla moom, mooy Yàlla moom def ko ci moom mooy xaru moom, xaru dëgg-dëgg ki koy def mooy ki mooy Yàlla ci xeeti guddi yu mel nii moom. Guddi yi moom daa mat a waajale, ni nga koy waajale mooy fexe ba yow koo amal jafe-jafe ci wàllu noonu yooyu nga lijjanti loolu ba noppi. Ndax loolu boo amee kenn, gis nga xadis yëpp day wane ne boo amee kenn koo jàppanteel rek, dégg nga yow guddi gu duñ la boole ci ñi ñuy jégal, ñi ñuy yërëmi duñ la ci boole, loo ñaani desu ko nangu. Loolu nga war a njëkk a lijjanti. Seet nga boo ko lijjantee ba noppi nag, buñ ci àggee nag nga farlu ci jéggalu Yàlla ak jaamu Yàlla ak def lu baax, jàng Alxuraan ak jàng xasida ak tudd Yàlla. Loolu moom loo ci man rek du doy. Ndax guddi ginnaaw yow li nga war a am ci at mi yëpp ci lañ koy dogal, li nga defoon lépp ci lañ ko dajale yóbbu. Am na lu maanaam bu la fekkee jëf ju baax xam nga suñu borom da lay mën a laa yërëm. Waaw, boo gisee ginnaaw yonent bi ci moo ko daa woor ngir ne kat samay jëf yëpp dañ koy dajale yóbbul ko suñu borom ci at ci weer wii, te bëgg naa buñ ko yóbbu fekk ma ci koor. Waaw, loolu sëñ ma la xamal ne kon maanaam bis yu mel nii daa mat a waajal, dégg nga, daa mat a waajal. Ndax benn xamoo dana la fekkaatam déet, xamoo dana la fekkaatam déet, at mi lu ne xaj na ci. Am na ci xadis yi ma doon wax ni xadis boo xam ne wax nit dana dox Di wuti soxna, di nekk ci liggéeyam, te fekk maanaam moom bindoon nañ ca bis bee ne moom tey faatu ren, tey faatu ren. Sama léegi laa ne loo xam sax xaw naa xorom sunu maam ju baax si fa Cheikh Fati Fall doon ku xaw a xorom ci wet genn góor goo xam ne fii ci mag ñi da ko mos wax ne ko yow de diw ak diw ak diw ak diw ak yow mii ren ngeen waroon a faatu. Ne ko yow nag ñaan naa Yàlla mu maanaam doo ci bokk. Yàlla góor ga nee na ma buñ at mi ñuy def buñ doxee tuuti kenn faatu ci ñooñee, ñu doxee tuuti kajares faatu, ñetteel ba nga xam ne ba at ma daal jaañam waxoon ñëpp faatu nañ. Xëy nag am ku mel noonu mën naa am bés bi ci la ko suñu borom xamal ci maanaam ne lii bindoon nañ ko fii, xam nga loolu rek lay demee. Mu gis ne lii bindoon nañ ne kat mbir mi nii lay demee. Moo tax loolu maanaam kii daal la ñuy wax laxza faariqa la, maanaam jamono yu am solo la ci at mi. Moo tax yooyu nag desu ko neenal, desu ko sànq, desu ko yàq, desu ci def lu amul njariñ. Waaw, bu gaa ñëpp maasee di lekk ka naan def mbir, yow darul di def sa jaamu Yàlla, ndax gaa ñi seen bàmmeel, yow sa bàmmeel. Waaw, Sëñ Tuubaa dara wax ne ëllëg lu la waay rawee ba mu koy def, ba mu koy jëf, bi yaa ngi woon ci wetam di toog. Moo tax kon bis yooyu moom sëñ Maam Thierno noonu nga ko waxee, lu mat a fonk la ci dundal ko ci jàng xasida ak jàng alquranul karim ak tudd Yàlla ak nag bernde yooyu yëpp nag ci la bokk, ak njokku mbokk ak siyaare waaju baax ak dégg nga yooyu yëpp maanaam ci niñ koy màggale la bokk, ak sellal yéene rek, fexe ba jamono jooju moom yow na sa yéene sell, na sa yéene set, bul ëmbal kenn dara, bul jàppal kenn dara, te nga yeesaat sa pas-pas ci sunu borom tabaraka wa taala. Ginnaaw yonent bi daana jëkkee ki wax saxaaba yi ne leen jaddidu imaanakum, da ngeen yeesal seen pas-pas. Da ngeen ko yeesale mooy laa ilaha illa allah, baat boobu ngeen wax. Mu ngokk, mu ngokk, mu ngokk.
إن الذين بايعوا الرسول.